Moomee waaw leen góor dinañ.
Jërë ngeen jëf suñu mbokku internet yu Ndereb TV, di amaat toujours mbégte di janowaat ak yéen, di leen présenter seen émission bi di Galgal. Galgal nag, soo ko déggee, sa xel day dem ci làmb. Li ko tax a jóg nag mooy ñu dugg ci écurie yi, dugg ci école de lutte yi, dugg ci xale yi nga xam ni macha Allah seen xam-xam dafa màcc jëm ci bëre, ñu mën li ñuy def te Yàlla dogalagul ñu doon ay champion yu mag a mag a mag. Mais nag tey dañu for ci champion yooyu benn champion ñu koy wax Atou Junior. Atou Junior nag nekk ci école de lutte bu Bada Dione. Soo déggee école de lutte Bada Dione nag, mën nañ faa lim kii nga xam ne mooy Yexil. Boo nee Yexil rek, yaakaar naa doon na référence ci làmb ji te xam ne lim nga champion. Tey nag ñu fekk si kii nga xam ne moom mooy Atou Junior, di champion bu mag, di def ay preuve am ci làmb ji, di ko ñaanal rek li nga xam ne moom la commencé mu eggalee ko. Mais bala ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi rek mu présenté wu suñu mbokk internet yi, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Atou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di la ziare, di nuyu mbokki internet yëpp, di leen bégg, di leen ziare. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, damay sant sama sëriñ, sëñ Maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla, di sant njabootam yëpp, di sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay Ramali, di sant waa Parcelles, waa Bawol, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi leen di sant nag, di leen nuyu yéen ñii nga xam te ni yéen ay présenté Ndereb TV bi, di nuyu waa Ndereb, surtout Ndereb gi nga xam te ni foofu laa jógee, surtout waa Njaageen gi nga xam te ni mooy sama fier.
Waaw, ñu bëggoon a xam rek kii di Atou Junior fan la cosaanoo ci Bawol ak ay jaar-jaaram ci làmb ji, fële nga xam ne fa la ko tàmbalee, fële ci Bawol, ci ñi nga xam ne ñoo xamagul Atou Junior.
Man maa ngi cosaanoo Ndereb, dëkk bu ñuy wax Njaageen. Fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa jànge, fa laa commencé bëgg làmb ba ñëw fii. Grâce nag bu ma fa bëggee làmb mooy suñu mag yi nga xam te nañ faa nekkoon doon bëre, ku si mel ni Ndoof ak sama mag Jibi ñu koy wax Lat. Ñoo doolee tax ba ma bëgg làmb, parce que ñooñu laa daan topp di dem di toog ci seen làmb, wala may topp si ñoom di bu ñuy entraîné ma ñu ma dénk yére may entraîné. Ñoo tax ma bëgg làmb.
Donc da nga jël làmb ci say référence yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca Ndereb, mu dem ñu nga ne ñoom njuuf la. Tey ñu bëggoon a xam kii di Atou Junior ban bis la tàmbali bëre fële ca Bawol, jël làmb def ko mu doon carrière am.
Waaw, foofu yàgg naa fa ba ma diir bi ma bàyyee jàng laa commencé léegi, parce que tey Saliou mi maak moom ñoo doon jàngandoo. Maa ngi commencé bëre foofu noonu 2006, 2005 laa fa commencé bëre. Dañ ma daan wax làmb rek, ma jóg dem bëre ji ak fu mu mënti doon, wala ñu wax ma combat rek, ma ne leen indi leen combat bi, ma dem bëre ji ko. Moo xam ma am ca ndam, moo xam ma ñàkk ca am ndam, mais damay dem bëre ji.
Ñu bëggoon a xam sa palmarès Bawol naka la demee foofu.
Sama palmarès Bawol, bëri naa fa combat yu bëri, mais combat yi ma fa bëree presque combat kii la, du combat dóor, combat simple la. Bëri naa fa nag, am naa fa ay coupe, bëri naa fa ak ay champion yoo xamante ni ñu ngi nii si làmb ji tey nekk presque ñu ngi bëgg a dégg daal yo. Bëri naa ak ñoom foofu, jël naa fa ay coupe, jël naa fa ay drapeau.
Nga limal ñu si champion nga xam ne ñoom nga jot a bëreel fële ca Ndereb, te tey ñu nekk ci làmb ji doon fi ay champion, foo jaar ak ñoom?
Non, loolu jarul sax ñu naan diw laa bëree loon wala diw laa.
Mais dafa baax ñu leeral ko internet yi nga xam ne kii di Atou Junior champion la te jot na laaleeg yenn champion yoo xam ne ñu ngi leen di dégg ci làmb ji, te Atou am na fu mu jaar ak ñoom, ñu bëggoon a xam ñooñu ñan la.
Loolu dëgg la, mais loolu jaar-jaar la woon rek, débutant la woon, te fi mu toll nii ñooñu dootul neexati tey ba nga jàppante bu dañ lay may contact, dootoo bëranteeg ñoom, dootoo xasanteeg ñoom, dootoo waxanteeg ñoom lu ñaaw, lu dul ñu di la dooleel nga di leen dooleel. Kon am na foo xamante ni boo fa tollatee du yoonati nga naan diw laa bëreeroon wala diw laa defanteeroon nangam, parce que sa joom ak sa kersa dootu la may loolu.
Waaw, ngeen déggu Atou Junior, yaakaar naa ngeen dégg li nga xam ne champion la. Di fàttali rek yéen a ngi seen émission bii di Galgal, di leen wax ni que tey am Atou Junior la ñu am bu nekk école lutte Baba Dione. Atou, ginnaaw ba nga tàmbalee Bawol, jël fa ay trophée, jël fa ay coupe, commencé fa am ndam, tey ana ban combat nga fa bëre pare dem toog sa kër ni man mi làmb ji am naa fi cër, dama kaa war a dem jëli? Ban combat nga fa bëre boo xam ne yow tii war nga xam ne yow mbër kaamil nga?
Loolu sama combat ak carrière la, sama combat ak carrière bu nekkoon ci Bawol mbooloo, parce que bi may bëre ji ak carrière boobu dañ ne carrière mosul daanu. Ma bëre ak moom, Yàlla def jour boobu sama nijaay njaaxum, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xeer ko aljana. Jour boobu bi may tag ngem di bëre ji, xew dafa amoon suñu kër, mu ñëw sama papa ne ko jógal nga yooxu ndax ndam am na. Ma dem, Yàlla suturaal ma, ma bëre ñëw daan ñëpp jàppale ma, ku ci mel ni sama papa nga xam ne su ma amee combat day son ci man, di def lépp ak sama rak yi ak sama mag yi.
Kon boobu laa xam ne bu ma amee gëm-gëm bi ak yëg-yëg gi, dinaa nekk dara si làmb. Te loolu noonu, gëm-gëm boobu ak yëg-yëg boobu si laa nekk ba nii may wax ak yow nii.
Waaw, ñu ñëwaat tuuti ci parents yi, ndax làmb dafa doon sport boo xam ne lu ci ëpp boo ci dee dugg, say waajur yu ci bëri duñ ci ànd, dañ la koy tere ndax danger yi ci nekk. Yow tey sa biir wax nga ni da nga ci commencé, sa papa jàppale la ci. Ñu bëggoon a xam début bi noo ko nga doon dundee ak sa environnement bi nga xam ne tey ñoom nga bokkaloon foofu ci Bawol.
Wax dëgg fa Yàlla, loolu mosuma si am benn benn problème, mosuma ci am benn xarma Yàlla. Sama papa dafay nit koo xamante ni dafa nekk sama complice. Lu ma bëgg man bëgg na ko. Su ma ko ne woon tey bàyyi naa làmb, moom mu ne ma waa kon bàyyi làmb. Lu ma bëgg daf ma naan bëgg naa ko. Ba bi may jógee Dakar di ñëw Parcelle, moo ma ne demal sa kër turandoo nga toog faak, parce que sama turandoo mooy sama papa Moussa Dioum di sama mag. Ma ñëw mu tete ma lu ma war a xam ci làmb wala lu ma war a def ci làmb, ma jaar ci ay loxoom mu defal ma ko. Kon kooku gàccee ngalaama. Li ci des mooy li nga xam te ne def na ko ci man, ma prouvé ko. Mais sama parent moom, mention spéciale, mosuñu am lu ñuy xel ñaar ci man ci làmb, lu dul ma am bés ñu def ci seen ñaq ak seen doole ak seen xel ak seen xalaat.
Waaw, ñu gis ni sa biir wax dafa mel ni da ngaa dajal Bawol ci mën a bëre, dajal nga Bawol ci ay champion yoo xam ne daan nga leen. Sa xel nekkoon ci am carrière làmb, nga jóge Bawol ñëw Dakar. Ñu bëggoon a xam ana lan moo la motiver nga jóge Bawol ñëw Dakar. Da nga fi ñëw pour dugg ci làmb ji wala da nga fi ñëwoon pour liggéey, pour daan si fi sa doole? Parce que ñu bëri dañuy jóge Bawol dëkk ba ñëw ni dama ñëw pour wane sama bopp ci làmb ji.
C'est juste que bi may jógee Bawol, làmb taxu kon ma jógee Bawol. Comme ni ñu koy defee, dañuy jóge Bawol ngir bëgg am dara, ngir wala ngir bëgg a teral waajur moo ñuy tax a jóge Bawol ñëw Ndakaaru gi. Bi ma fi ñëwee, ki ma lay wax léegi muy Jibi, su ngoon jotoon moo ma yóbbu woon fi ma doon liggéeyee. Bu ma liggéeyee bu ngoon jotee, ma ànd ak ñoom dem entraînement, ma leen di téyel seeni dal. Bu mbapat jotee, ñu tëj ma si néeg bi, dem mbapat, bàyyiwaat ma fa. Ba loolu tax ma gën a bëgg làmb, gën a xam làmb, di topp seen ginnaaw ba nii may wax ak yow tey. Yàlla def na maa ngi ci li nga xamante ne nii mooy seme ba mu boobu ma leen topp woon ba léegi nii.
Waaw, ñu gis ni da nga jógee Dakar, def fi sa ay grand frère ak say mag, ñuy dem mbapat di la fi bàyyi. Tey ana ban jour nga décidé rek sa grand yi di dem, nga ni tey dama leen topp dem ci mbapat bi, soit ma seetaan wala ma wane fa sama bopp? Da nga toog ni grand yi dootu leen ma fi bàyyi, damay dem mbapat comme yéen wala damay bëri comme yéen, parce que li ngeen mën mën naa ko malgré xale laa. Léegi virus bi fan la la duggee tey ba nga dugg ci làmb ji?
Virus boobu si ñoom la ma duggee, parce que dem naa ba bu Ndoof daan bëree wala Laman wala Lat, fu ñu mën di dem damay seetaani, muy Mbuur, muy Jurbel, muy Dakar, fu ñu mën di bëree dem naa fa ak ma seetaani làmb. Mais dama dem a dem ba nga xamante ne lii nii bëgg naa ko trop. Ñoom ñu koy def sax xaj na maa leen ko gën a bëgg. Looloo tax ma ne man mii nag li ñuy def nii war naa ko mën a def, parce que bu dee gabarit bi am naa ko, bu dee jom bi ak fulla bi ak fayda bi mu ngi si man. Looloo tax ma dugg si. Te bi ma siy dugg nag, Jibi waxoon na ma ne yaa ngi dugg si lu metti, bu ma sañoon doo si dugg. Ma ne ko Jibi, lii yëfu góor la, garaawul. Mu ne ma kon demal. Ma ne ko Yàlla baax na. Ba léegi nii nag mu ngi topp sama ginnaaw di ma ñaanal, di ma teteel bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu bëggoon xam ndax da nga débuté ci ñu mbapat yi ba nit ñi xam la, wala da nga tëb tëb rek dem dugg ci écurie dem jàngi bëre. Ñu bëggoon a xam Atou Junior naka la débuté carrière am fii ci làmb ji fii au niveau de Dakar.
Bi ma ñëwee Dakar, mbapat naa, daan naa dem ay Waalo, daan naa di wër ay mbapat, ay HLM, ay fu ne daan nañ fa dem mbapat, parce que dañ daan tëdd rek, bu ñu jegee rek ñu ne leen dem. Boobu man xaw ma sax, waaw, xaw ma sax écrit, xaw ma dara. Dama la ànd ak gars yi rek ñu dem. Su ma demee rek ma bëre, lu ma Yàlla may, bu ma daanoo suba bu ma ko déggaatee damay dem, parce que boobu maa ngi toll woon si loo xamante ni mooy jàng. Tey jàng googu ma doon jàng noonu, amul lenn lu ma si rëccu, parce que yaakaar naa ne tey amul sama menn moromu góor moo xamante ni toll nañu dégg ñu taxaw nga gën maa mën li may def.
Kon yow su ma la déggee sa biir wax, da nga doon dem mbapat pour wane sa bopp, ndax foo dégg mbapat da nga naan xaaral ma dem wane sama bopp, mais dem ma fa pour jël fa dara, mais damay dem bëre, gars yi xam ni am naa talent, mën naa bëre.
Tout début noonu laa ko doon defee, parce que boobu bëgg naa nit ñi xam ma, te bëgg naa li may def ma gën ko pratiquer, gën a miin mbooloo, gën a miin nit ñi. Noonu laa ko def fur et à mesure di muy ñëw ndànk-ndànk, may am ay combat yoo xamante ni ay combat nommé la simple wala combat dóor nii. Noonu daal laa si nekk ba Yàlla def ma ma am licence grâce à Bada Diouf. Bada Yande moo ma yóbboon écurie Bawol, moo ma jëloon ne ma comme nii ngay nekk nii te nekkoo ci benn écurie, ñëwal ñu dem foofu. Mu jël ma yóbbu ma foofu, ma nekk faak diir ba ma fa nekk matul sax at. Après ma jóge faak ñëw Parcelle mbooloo.
Waaw, cher internaute, ma fàttali leen ba léegi yéen a ngi seetaan seen émission bi di Galgal, ñu ànd ceeg champion bu mag di Atou Junior. Sa biir wax, jaar nga ci mbapat yi, def fa say preuve, wane fa sa bopp, li nga xam ne moom nga jàngee Bawol ci làmb, ñëw nga wane ko Dakar. Est-ce que am nga ci mbapat yi combat yoo xam ne bëri nga ko ci, Am ci ay ndam yoo xam ne vraiment neex na la.
Waaw, am na, parce que bi ma ñëwee Parcelle gii nii, bëri naa fi ay combat yoo xam te ay combat mbapat la, ay combat nommé mbapat la. Ci li ma gën a tax ñu Parcelle xam ma, loolu ci la bokk, parce que dama ñëw fii nii, bi ma ñëwee ma nangoo bëre, nangoo bëre ak gars yi. Am naa si ay combat yoo xamante ne nii, am si ay ndam yoo xamante ni dafa ma neex ba léegi nii may wax ak yow, parce que dafa am koo xamante ni dafa nekkoon Parcelle, mu doon raafal Parcelle mbooloo, lu mu bon bon daana na fa trois wala mu daan fa ak deux. Léegi ma ñëw, ñu jox ma ko, ma bëre ak moom, Yàlla may ma si ndam. Loolu bokkoon na si li ma gënoon a neex, te bokk na ci li nga xamante ne lii sama marque, sama empreinte tamit, voilà.
Waaw, ñu gis ni da nga nekkoon ci mbapat di bëre, ñu gis la, gis sa talent, dugal la ci école, dugg ci écurie Mbawol, Bawol Mbooloo, n'est-ce pas? Moom nga wax léegi. Ñu bëggoon a xam sa début écurie Bawol Mbooloo naka la demee woon foofu, ak champion yi nga fi fekkoon tey, naka lañ la accueillir?
Waa, début bu rafet laa fa amoon. Accueillir nañ ma accueillir bu rafet, parce que dama fa fekkoon samay morom. Xam nga, boo nekkee fenn nga fekk fa say morom, dina metti, mais da ngay nekk jàmbaar, parce que lii tax muy metti mooy kenn ku si nekk day bëgg a defal boppam, te kenn ku si nekk da ngay bëgg a wane sa bopp. Léegi nag, fépp foo dem nga fekk fa sa morom, da ngay gën a da ngay ñafe comme la ñu ñafe. Bu ñu nangoo def benn, yow itam da ngay nangoo def benn wala nga def ñaar ba raw leen. Loolu mooy tax bu foo fekkee say morom du ñu dem bàyyi la. Loolu rek laa fa doon daj, mais amul leen lu ma fa daj lu metti wala loo xamante ni lu ma jaaxal si àddina la, amul.
Waaw, boo dee Bawol Mbooloo da ngay tudd Tapha Tine. Est-ce que ba nga fay dem fekk nga fa Tapha Tine wala?
Non, boobu fekk naa écurie ba ñu xaaj ko ñaar, ba nga xamante ni boobu Maam Góor Diouf moo fa desoon. Loolu ñooñu laa fa fekkoon, te Maam Góor sax man après yàggul dara ci la amee woon tawatam boobu. Man yàgguma fa, presque man defuma fa sax un an. Jaar-jaar bu ma yeboon dama fa jaaroon rek ma jàll, après ma ñëw Parcelle Mbooloo.
Kon daal jaar-jaar ba nga fa jaar, da nga fa jëloon expérience, après nga jóge fa ñëw Parcelle Mbooloo, écurie de lutte Bada Dione. Ba nga ñëw écurie Bada Dione tamit, ñu bëggoon a xam yan combat nga jot am yoo xam ni écurie bi moom moo tax nga am ko.
Waaw, man bëre naa neuf combats. Bëre naa neuf Bëre naa neuf combats arène.
combats. Neuf combats arène.
Yàlla may ma am cinq victoires, quatre défaites. Di ko sant Yàlla bu baax a baax nag. Du sama njàmbaar, du sama yaafus, du sama lii, parce que fekk naa nit si làmb tey, fi ma yegg ci làmb yeggu fa ci làmb. Ma fekk nit ci làmb tey mu raw ma, wala ma nit fekk ma si làmb tey raw ma. Loolu yëpp dogalu Yàlla lay nekk. Ñun dañu di ay jaam yoo xamante ni dañuy sabablu rek, kenn xamul liy doon ëllëg. Dañuy sabablu, mu nekk suñu bëgg-bëgg, nekk suñu destin, ñu ciy góorgóorlu. Li nga xamante ni lu ñu ci Yàlla jagleel ci lu baax, ñu sante ko Yàlla, ci lu bon ñu sante ko Yàlla, xam ne suñu destin la.
Waaw, ñu gis ni sa palmarès riche, macha Allah, riche na, def na ko muy neuf combats, nga am ci cinq victoires, am ci quatre défaites. Ñu bëggoon a xam, dafa nekk un palmarès mitigé, parce que boo dee seet, débuté nga ay victoire ba si yàgg mu am ay défaites yoo xam ni, ay série de défaites yoo xam ni dal na la. Ñu bëggoon a xam man mental nga amee woon bi nga xamee yaa ngi am série de défaites yooyu.
Bi ma amee ay série défaite, mental bi dikkewuma loo xamante ne nii lu ma jaaxal la wala lu ma metti, parce que àddina boo.
Soo gisee ma laaj la ko, dafa am mbër yoo xam ne buñ daanoo benn yoon, ñaaroon rek, dañuy tekki seen ay gala naan bàyyi naa, bàyyi naa. Est-ce que loolu mosul arrivé?
Loolu mosuma arrivé, mosuma daanu si làmb bay saalit wala may wax loo xamante ni waruma ko wax, parce que damay jàpp ne lii nii, lii ma dal tey, du sama yaafus, du sama ñàkk entraînement, du sama ñàkk jom, du sama ñàkk mën a bëre, parce que mosuma bëre si làmb ba ñu xeeb ma, wala ma bëre si làmb ba daanu ñu ne ma cim, mosul am. Ndax xañ na Yàlla mooy dogal li nga xamante ni moom la dogal ci man mu am, mais chaque jour li ma war a def, warloo ko ak samay supporters ak nit ñi, dama leen koy jox ba mu mat sëkk. Lépp li des nag ci Yàlla lay dépendre, mais du ma ñëw làmb mukk wane fa yaafus wala ñàkk fayda wala ñàkk entraînement. Su ma ko naree def moom, ci laay bàyyee làmb.
Ñu bëggoon a xam ne sa ban combat moo gën a métti rek ci arène bi.
Sama combat bi gën a metti si arène bi, sama combat ak Boy Dakar la. Sama combat ak Boy Dakar moo gën a metti, parce que lu mu gàtt gàtt bëri nañu ay 18 minutes, bëri nañu ay 18 minutes, bi muy des ay 2 minutes ci la ma daanee. Mu def, mu yokkan ma expérience nag. Après ma jógee, dama jàngiwaat lu bëri, xamaat lu bëri, dëgalaat sama bopp ne xam ne li ma jànkonteel si kii bu mën naa ko jànkonteel si keneen, wala du mat lu toll noonu sax ma def ko lu dul noonu.
Waaw, mu nekk Atou Junior, nekk écurie de Bada Dione, ngeen am ko seen émission Galgal. Ñu bëggoon a xam Atou, à part lamb ji, ana ban sport lay pratiquer?
À part lamb moom, xanaa boxe. Boxe moom dama ko bëgg, dama koy pratiquer. À part loolu moom, leneen li pratiquer wu ma, mais dama koy suivre, muy football ak basket, voilà.
Waaw, ñu gis ni mbër yu bëri boo gisee naan damaa bàyyi sama liggéey, bàyyi sama lépp, concentré wu ci làmb ji, dama ci bëgg a teral sama papa, teral sama yaay. Tey ñu fekk la nga, macha Allah, à part làmb ji yaa ngi daan sa doole ci leneen. Ñu bëggoon a xam ana ban message ngay lancé mbër yi nga xam ne tey ñoo nekk ci làmb ji, tey doon ay mbër yu ndaw, tu ma ko mën a waxee, ñi nga xam dañoo bàyyi seen liggéey ni dañuy làmb, dañuy bëri rek. Tey ana ban message nga leen lancé?
Waaw, ñooñu dama leen di wax rek ne leen Yàlla li muy maye, mayewu ko, defu ko ci benn côté rek ne demal jëli ko foofu. Mën na koo def ci lu bari. Man mi di wax ak yow, làmb laa gën a bëgg si lépp lu may def, mais damay xëy liggéey guddi, mën na maa wàcc dem liggéey waat, mën na maa wàccaat guddi demaat nekkaat si leneen. Man damay business, maa ngi si lépp, bàyyiwuma dara. Damay def sécurité, damay gis nga fekk ma fekk ma yor sama place di jaay. Bu ma fa jógee, maa ngi nekkaat si sama yeneen business yi. Man amul lenn loo xamante ni dama koy xeeb wala dama koy bàyyi, te lépp lu ma lit wax ndax mën nga ko wala mënuma ko, dama la naan mën naa ko, parce que man gëmuma leneen lu dul ñaq. Ñaq laa gëm, liggéey, jaamu Yàlla, loolu dong moo ma fi bàyyi.
Waaw, mu nekk kàddu yoo xam ni Atou Junior moo ko yëkkati jëmale ko ci bëri nga xam ni dañ naan dañoo bàyyi seen liggéey yëpp consacré ci bëre. Ku ne xam ne ni bëre naam liggéey la, nit ñi ñi ngi ci gagné seen doole, mais tamit soo ko mënee boole leneen nga boole ko leneen, soo xam ni bu fi bënnul rek fee dina bënn. Yaakaar naa message boobu la Atou bëggoon a lancé, te xam naa mbëri bu ñu ko déggee tamit dinañ jéem a nekkaat ci leneen. Ñu bëggoon a xam Atou naka lay dundeek waa Parcelle, parce que dañuy succès parfois bu la dabee da ngay changer comportement, mais dañu ñëw fekk la fii vraiment macha Allah nga am dëkkin bu neex ak waa Parcelle. Ñu bëggoon xam Atou naka la nekkee ak waa Parcelle.
Waaw, loolu moom dama si sawar a tontu, kontaan ci question bi, parce que Parcelle 1 ba 26 aw ma fi frontière, aw ma fi xaar ma Yàlla. 1 ba 26 fajaa gii nii ma dëkk nii, aw ma fi xaar ma Yàlla. Sama waa gale bii nii, sama yaay ramali mii, chaque jour mooy li may wax rek, mooy Yàlla na ko Yàlla aar, sàmm ko ak njabootam yépp. Man ni ma meloon démb noonu laa mel tey. Man du c'est rare may ànd ak samay morom, samay moromi rakk yi laay àndal nii, ñoom laay kafandool, ñoom laay fond lépp lu may def. Kii nii ñoo dëkk chaque jour, muy Mon Ndiaye mii nii, amul loo xamante ni nii lu ma koy nëb la ci sama vie, parce que sama morom la, sama rakk la, mais sama morom la, te ku ma jox cër la, ku ma nawloo la. Kon man loolu laay dunde ak nit ñëpp, di ko dunde ak waa koñ bi, di ko dunde ak waa Parcelle. Bëgguma di romb nit ñu naan cim wala kee baaxul wala kii nangam. Kenn ku ci nekk dama la jox cër bi nga moom, ma jëlaat cër bi nga xamante ne ni man maa ko moom, ma delloo leen ko.
Ñu bëggoon a xam sa relation ak sa yeneen mbokku mbër yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Parcelle, naka la demee?
Relation bu rafet rek, mooy comme li ma la wax léegi yëpp, awma kenn xaar ma Yàlla. Man bu may wax damay wax te Yàlla tax, du loo xamante ni lu may wax lu nekkul si man la. Awma kenn xaar ma Yàlla. Ku ma taseel ci mbedd mi da nga naan kii nii xanaa moo kii nii ay doomu ndey lañu wala nangam sangam, parce que man sama xol mooy li dama yéene nit ñi jàmm. Kenn ku si nekk loo am yéene naa la ko, surtout mbër, parce que làmb dafa metti metti goo xamante ne ni boo ci soxore nit rek da ngaa xamul làmb, parce que lépp lu si waaye am rek mérito na ko.
Ñu bëggoon a xam sa digganteeg Modou Lo naka la demee?
Diggante bu rafet, muy grand boo xamante ni bu ma jox cër la. Fu ma gis wala fu ñu tasee dina ma tooñ, dina ma mbalak, laaj ma ana grand bi mu ngi si jàmm, ma ne ko grand bi mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax. Ku joxe cër la, ku respecté doomu aadama la, ku ma respecté la tamit.
Waaw, mu nekk kii nga xam ne mooy Atou Junior, wax ci digganteem ak waa Parcelle, wax na ci digganteem ak carrière bi nga xam ne moom la tàmbalee Bawol, wax na tamit ci carrière bi nga xam ne moom la tàmbalee fii ci Dakar, wax na tamit relation bi nga xam ne am na ko ak ay mbokku mbërëm, mu doon ay relation yu rafet. Te moom tamit exemple la ci milieu bi, ndax milieu boo ci nekkee da ngay rafetal ci ñëpp, parce que diw mbër la nga koy daw wala maa ngi moom bokkuñu écurie nga koy daw, yaakaar naa du sportivité. Te moom lépp li mu fi wax rek yaakaar naa daf ko def ci cadre fair play. Ñu bëggoon a xam Atou naka ngeen dundee woon période coronavirus bi nga xam ne macha Allah dafa entravé ci liggéey yu bëree bëri, rawatina yéen mbër yi nga xam ni contrat yu bëri mi ngi doon ñëw, mais coronavirus daf ko freiné. Ñu bëggoon a xam période boobu tey naka ngeen ko dundee woon, surtout yow mbër.
Période boobu période bu métti la woon si ñun, parce que ñu ngi nekkoon ci préparation yu méttee méttee métti, doon préparer saison bi. Ñu dem ba mars, Yàlla def li mu def, corona bi dugg si dëkk bi. Mais loolu yëpp mbiru Yàlla la. Jaam day xalaat wala mu bëgg, Yàlla dogal. Yàlla mooy dogal, jaam du dogal. Yàlla xam na li tax mu def corona bi si réew mi, mais ñun dañ koy sant Yàlla. Taxul ñu bàyyi woon suñu entraînement, taxul ñu bàyyi lépp lu ñu waroon a def wala fépp fu ñu doon waroon a dem ñu ngi fa doon dem. Confinement bi fii lañ daan liggéey, ci kaw terrasse bi fii lañ daan nekk di liggéey chaque jour. Amul bés bu ñu mës a retard entraînement. Lépp lu ñu waroon a def ñu ngi koy def ba léegi nii may wax ak yow. Ñuy am yaakaar ne corona bi mu ngi wàññeeku, saison bi léegi mu tijji. Ñu ngi am ay proposition combat nag, mais amaguñu ay accord. Ba léegi ñu ngi ci di négocier, mais Yàlla na ko Yàlla dogal ci barke Seydina Mohamed.
Yéen a ngi dox ay combat yoo xam ni am na ñu ñuy dox, mais Kii di Atou Junior am na ay mbër yoo xam ne ñoo nekk ci xelam. Tey bu ñu wax Atou Junior tey, ban mbër moo nekk ci xelam boo xam ne bëgg na jëflanteeg moom, ana lu mu ñuy wax?
Non, Mama.
Seen mbër dañu tàmb nga naan ku ñëw baax na ak xam nga yéen da ngeen tàmm loolu, ku ñëw baax na. Waaw, man moom aw ma adversaire, tàmmuma kenn, mais Atou am na tey koo xam ne moo ko tere nelaw te bu sañoon jàmmaarloo ak moom.
Non, Mama yaa laa bëgg a bëre, Mama yaa bu Tëngéej.
Waaw, Mama yaa, dégg nga Atou nee na yow la bëgg a am, kon donc Mama yaa parel.
Anta te yàgg na si yoon bi kay, te ñu ay xale lañu, nañu may chance kay, nañu may chance wala kii nii nu mu tuddati, gaaro gaar na ñëw ñu bëre. Bu ñëwee dañuy bëre. Man dama bëgg a bëre Tëngéej ba waa Tëngéej xam dafa am ñoo xamante ne dañu yor seen làmmiñ di wax. Dama bëgg a bëre Tëngéej.
Waaw, waa Tëngéej vraiment lancé na leen défi. Kii di mbëru Tëngéej, képp kuy takk ngemb dëkk Tëngéej, Atou Junior lancé na la défi. Nee na dafa bëgg a ñëw Tëngéej, teg seizième rond point Tëngéej ba mbër bu génn mooy la dëppal, te moom bu jugee am fa place am. Donc waa Tëngéej, Atou ngi nii, yéen a ngi nii, défier na leen. Donc xam naa bu ñëwee seet si leen tamit di ngeen am lu ngeen ko tontu, Atou.
Bi laa koy teg si canal bi, canalu Tëngéej bi.
Nee na ci canal Tëngéej bi la koy teg. Atou mi wóor, Atou mi wóolu na boppam. Atou, ñu bàyyi rek nga tàggatoo, parce que li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na, ñu ngi may def signe. Ñu bàyyi rek nga tàggatoo, gërëm ñi nga war a gërëm, gërëm ñi la jàppale, ñi nga xam ni vraiment buy sedd, buy tàng, buy metti, buy neex, ñi ngi sa ginnaaw di la jàppale. Te ku ne xam ne ni jàppale mbër dafa metti, waaye am na ñoo xam ne du ñu sonn, du ñu tàyyi ci mbër yi. Ñu bëggoon la bàyyi rek nga tàggatoo sa fans yi ak sa am bi jàmm yi.
Waaw, dañuy santaat ñëpp, gërëm ñëpp, di santaat suñu waajur, di sant ñi nga xamante ni dañuy jàppale muy guddi ak bëccëg, ñuy son si ñun. Sama yaay Ramali bi ma loolu wax léegi, aw ma fayam, yàlla na ko yàlla fay. Sama papa Diène ak njabootam bi yëpp, yàlla na leen yàlla taxaw. Sama papa Kaw Sow, Fatima, Mam Salif Wan Sow, aw ma seen fay, yàlla na leen yàlla fay. Sama joueur bi nga xam ne moo tax mooy seetaan équipe nationale muy Racine Coly, yàlla na ko yàlla taxaw, yàlla na ko yàlla gën a guddal carrière am. Boy Ndiaye Colobane, borom Harlem Shop, kooku du ma sol dal boo xamante ni dama naan ñaata, damay ñëw mu ne ma xoolal dal boo bëgg nga sol ko. Kon ñooñu dama leen di sant, di leen gërëm. Sama mag Mam Thierno, aw ma fayam, ak samay rakk, samay mag, samay doomu baay, ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Sama mbajan Adama Diak, yàlla na ko yàlla taxaw ak ay magam ak ay rakam yëpp. Di santaat waa Ndereb, waa Njaageen, waa Touba, waa Daaru Musi, waa Daaru Rahman, surtout sama sëriñ, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, sëñ muy din mu maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla. Maa ngi leen di sant ñëpp, di sant waa Parcelles 1 ba 26. Sama mag Moussa Dioum, maa ngi koy sant bu baax. Li mu def si man mënuma koo fàtte, parce que dafa def si man lu bare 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 bare. École Lutte Bada Dione bi, entraîneur yi, mbër yi, di ñaanal mbër yi am combat, yàlla may leen combat. Mbër yi amagul combat, yàlla leen yàlla may combat bu leen jig. Di sant suñu président Daouda Sarr ak John, di sant ñëpp ak sama frère bi nga xam te ne mooy Saliou ak yow. Maa leen di sant, di leen gërëm. Maa moom dañoo yàgg nag, wax dëgg fa yàlla, dañoo yàgg depuis école ba léegi, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Ak Ndiaye Diène mi nga xamante ni sama frère la, sama lépp la. Maa ngi leen di sant, di sant waa Fadia bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Mu nekkoon Atou Junior, nekk fii ci écurie Bada Dione, di ko sant, di ko gërëm ci disponibilité bi nga xam ni moom la ñu accordel waa Ndereb TV. Di leen wax ni que beneen champion dina ñëwaat ci beneen numéro. Tey nag ñu ngi woon école de lutte Bada Dione, di ñaanal mbër yi fa nekk yëpp, yàlla na leen yàlla def ay champion. Di wax ni que Atou mi nga xam ni moom la ñu dalaloon tey, yàlla na yàlla def mu am carrière boo xam ne moom la souhaité. Di wax internautes yi, seen suggestion ak seen ay commentaires moo ñuy motiver. Di leen fàtte ni bis bu ngeen abonné rek, bu leen fàtte bës cloche de notification bi, ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën ci jot à temps réel. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome.